Ngeen jot suñu vidéo nag, foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew, da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production, ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko, ngir mën a xam li nga xam ne mooy xew si.
Du ma tudd tur, mais dama bëgg ci problème boobu laa mën a wax sax ak bu sëñ Bass Abdou Khadre. Nañu bàyyi défendre wu ma nag, amul ku may défendre fii, mais nañu bàyyi di bëgg a indil nit problème, di ñëw ci banlieue bi di xool ay jeunes pour jox leen xaalis pour ñuy gën a wax, pour problème di gën a judd ci yenn détails yi.
Ñëw sax sëñ Bass bi, parce que ñu bëri jàpp nañ sax mbir moomu ngir suur fay waxu wàllum littoral bi la, mais nekk na loo xamante ni wérul.
Bon, je pense que xam nga aussi ki ko wax dénommé bi nga xam ne moo cité loolu, tey kuy digle cangaat jangaay sax d'abord day fekk nga set. Waaw, kuy digle cangaay day fekk nga set. Tey yow génneel nañu ko ay documents yu mu am yoo xamante ni maanaam day doon benn xaan xaju mbooloo rek, su ma ñamul rek kon da man damay génn ma wax. Beneen bi ci topp, mais sëñ Bass Abdou Khadre donte bu doon sax am na ko, mais attends, mais ñiñ fi jox fii kenn xamul nu mu toll, mais moom xanaa du sénégalais. Leneen li mooy loolu dafa avéré wul, wérul, parce que bi ñuy wax ba tey génnewuñ benn acte comme ni ñu génnelee acte moom moomu ko wax, ni ñu ko génnelee ay acte yu moom te weddulu ko. Moom sëñ Bass génnewuñ benn acte buy wane ni lii moo ko moom. Et puis nag li mu def ñu koy rafetlu, parce que nag bu dee chaque jour ku wax nga tontu ko, bés dana ñëw nit wax doo ko tontu, nit ñi ne la mu wax dëgg la.
Ngeen jot suñu vidéo nag, foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew, da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production, ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko, ngir mën a xam li nga xam ne mooy.